Suuratu Zumar. Bismillahi arrahmani irrahim. Tanzilul kitaabi, wàcceeg alquran, min Allahi, ma nga jóge fa Yàlla. Mubtada xabar. Wàcce alquran bi mubtada, min Allahi, fa Yàlla la jóge, xabar. Al aziz, ka not ci nguuram, al xakim, ka xereñ ci jëfam, du def dara ren déwén mbaa addina yàgg ba njuumte mas ca feeñ ci lu Yàlla def, déedéet. Xakim. Inna anzalna, nun noo wàccee, ilayka, ci yow Muhammad, alkitaaba, téere alquran bi, bil xaqi, wàccee goo xam ne dëgg la wàccee, la bil baatil. Kon faabudillaha muxlisan lahu diin, jaamul Yàlla di ko sellalal sa diine, bu ca dara ci shirk bokk, bul jaamu leneen lu dul Yàlla. Alaa ay lillahi, Yàlla rekk moom addiinul xaalis, diine ju sell, kenn yellow ko ku dul Yàlla. Kon jox ko ko. Walladina taxadu min dunihi awliya, ñi nga xam ne nag dañoo wut ay xiram yu ñu méngool di leen jaamu wacc ku dul Yàlla, te mooy yéefari Màkka yii ñuy waxal. Dañu naan bu ñu leen teree jaamu lu dul Yàlla du jariñ. Maa naabuduhum, jaamu wunu leen ñoom xiram yi, illa li yuqarribuuna ila Allahi, lu dul pour ñu dunu tax a jege Yàlla rek, zulfa ak jege, maanaam taqriban. Jaamu wunu leen lu dul ñu tax noo mën a jege Yàlla. Nun weddi wunu ni Yàlla am na wala war nañoo jaamu Yàlla, weddi wunu loolu. Ñii boo gisee nu di leen jaamu pour ñu gën noo tax a mën a jege Yàlla. Loolu nag la Yàllay bañ. Jaamu leneen ak loo mën a lay da lay tax a jege Yàlla, déedéet. Yàlla jaam bu koy jaamu na ko jaamu ci waxdaaniyaam rek. Jaam bu amee tawxiid kenn xajul diggam ak boroomam. Lu tax mu ni damay jaamu kii ndax kooku su ma ko jaamu mu door maa jegeel Yàlla. Loolu nag na la wóor ni waaye dana dem ba tuddoo jullit te maanaa boobu taxagut mu génn ci ba sedd. Dama koy jaamu loo xam ne jaamu dëgg la, jaamu dëgg. Lu tax? Ndax dana tax ma mën a jege Yàlla. Loolu mënees na dem ba ni jullit laa te taxut nga mën caa set. Léeg-léeg nga xam ko nag, léeg-léeg xamoo ko. Inna Allaha yaxkumu baynahum, Yàlla dana àtte seen diggante ñoog jullit ñi. Fii maa hum fii yaxtalifuuna, ci li nga xam ne ñu ngi ciy woote ci mbirum diine. Su ko defee ñene woon ci li Yàlla bëgg mooy muminin, ñu dugg àjjana. Seen safaan mooy kaafirin, ñu dugg safaan. Inna Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Yàlla du gindi koo xam ne ab fenkat la, weddikatu borom bi la ci jaamu lu dul Yàlla. Kooku Yàlla du ko gindi, du ko teg ci yoon wa koy musal mukk. Law araada Allahu an yattaxida waladan, li ñu woote ni Yàlla am na doom, ni malaykatu banatullah, su fekkoon Yàlla dafa namoon a wut doom, lastafa, kon mu tànn maa yashaaw, la ko soob, bi maa yaxluqu, ci li mu bind. Mbindeefam yi bari na, kon bu doon wut doom man cee tànn lu ko soob. Kon ku leen ni Yàlla bu demoon bay wut doom day tànn doom yu jigéen ya. Wa ida bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim. Wa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadimun yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi. Di naas loo xelam, waaw, ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turaabi faf ala saa ma yaxkumun. Ñooñu li ñu féetale Yàlla moom baaxul de. Li nga xam yow bëgguloo ko baatan nga koo gas suul, nga dem nag ni loolu lay cërale Yàlla, ana sag màggal Yàlla. Subhaanahu, jombale naa ko lu yellul ci moom, ak doom yomb na ci Yàlla. Huwa Allahu, mooy Yàlla, alwaaxidu, kuy kenn, alqahaaru, kuy notkati mbindeefam. Xalaqa samaawaati wal arda bil xaq, moo bind asamaan yeeg suuf ci dëgg ak li ñu làmboo. Yukawiru layla ala nahaar, mooy taxañ guddi ci bëccëg. Kon bëccëgay tuuti, guddi bare di. Wa yukawiru nahaara ala layl, mooy taxañ bëccëg ala layl. Waaye mufassir ba nga ko firee yudxiluhu, su fekkee yukawiru yudxilu la firi, kon yukawiru layla ala nahaari moo yuulijul layla fi nahaari, kon benn maanaa la, du dëgg. Amma yukawiru daf ko taxañ, mu kawwar mooy ka kawri imaama masalan, taxañ kaala ci kaw bopp, boppa dugg ca biir. Su fekkoon ni boobu maanaa la, yukawiru layla ala nahaar, kon guddee dëgg ci biir, mu daldi tolloog yooliju nahaara fi layl. Wa saxara shamsa wal qamar, Yàlla moo tàggat jant ak weer, kullun ku ne ci ñoom yajri day daw ci fëlëg ba mu ne li ajalin musamman, ba ci dat bu ñu fixé, mooy yowmal qiyaama.
Inda inqiraadil aalam, bu boobaa guddeeg bëccëg jeex, jant ak weer bàyyi seen service. Ala huwa, moom Yàlla, al azizu, mooy ku not ci biram, mën koo sotal. Alxafaaru mooy jéggalekatu ay awliya am yi di muuminuun. Xalaqakum, moo leen bind, min nafsin waxidatin, ngeen jóge ci benn bakkan, moo di abukum Aadam. Summa jaala minha, gannaaw ga mu def ca bakkan boobe, zawjaha, jabaram Hawa. Ci yaramu Aadama la Yàlla jële faar gi mu ko binde. Wa anzala, mu wàccee, lakum, ñeel leen, minal an'aami, ci jur, moo leen ci bindal lan am, gëléem, nag, gàtt, dégg nga. Mu bindal leen ca samaaniyata azwaajin, juróom ñetti xeet yoo xam ni tudd na leen ci saaru lanaam: min al ibili isnayni wa min al baqari isnayn wa min al da'ni isnayn wa min al maazi isnayn, muy juróom ñett, isnayn isnayni, bu góor ak bu jigéen. Yaxluqukum, Yàlla di leen bind, fi butuuni ummahatikum, fekk ngeen ne ci seen biiri ndey, xalqan, ak bind, min baadi xalqin, ci gannaawu bind, nutfa summa alaqa summa mudga, ba ni mu ko jeexale. Fii zulumaatin, ngeen nekk ci ay lëndëm, salaasin, yu di yett, yetti lëndëm. Nee ñu lëndëmu biir, lëndëmu raxim, te mooy néeg bi doom dina ci biiru yaayam, ak lëndëmu machima, mooy li nga xam ni mooy ëmb doom ji ci boppam. Aywa, fii zulumaatin salaas, loolu day ñi xam fànnu wilaada ak cosaanu nit nee nañu mujisa Qur'an bu réye ngoog, ndax ñetti lëndëm yooyu nee ñu ma ngi ci doom, te ku yorul appareil boo ko seete doo ko gis. Kon ka ko Yàlla xamal mu di ko jàng te amul appareil, yooyu fànn kenn xamagu ko. Nee nañu bon fi zulumaatin salaas bi mu tudd fii daal, ñoom nee ñu xam nañu ni nit waxu ko, ndax lëndëm lëndëm yett yooyu ku amul appareil jamono yu mujj xew doo ko xam fu mu ne ci nit. Zalikumullahu rabbukum, kooku moo di Yàlla seen boroom, lahul mulku, moo moom nguur, laa ilaha illa huwa, amul ku ñu war jaamu ku dul moom. Kon fa anna tusrafuun, nan la ñu leen di wëlbatee ngeen wacc jaamoom dem di jaamu ji leneen? In takfuru, su fekkee da ngeen a weddi Yàlla, fa inna Allaha ganiyun ankum, Yàlla doyewu leen dara, doylu na walis leen. Wala yarda li ibadil kufr, dafa fekk nag gërëmalul jaamam yi kéefër, bëggalu leen kéefër ndax da leen di lor. Kon yërmandeem moo tax, melo yërmandeem mooy bañ gi mu bañ kéefër ñeel jaamam. Wa in tashkuru, bu ngeen santee Yàlla nag ba gëm, yardahu lakum, mu gërëmal leen loolu, loolu la leen bëggal ngir yërëmam ba tey. Su ngeen defee lu leen di jëriñ ëllëg, mu kontaan lal leen ca lool. Wala taziru waziratun wisra uxra, benn bakkan bu yanu bakkaar du yanu bakkaaru beneen bakkan, ku ne jëfam moom la. Summa ila rabbikum, gannaaw ga ci seen boroom la jëm, marji'ukum, seenug dellu, laa ila xayri, ci moom dong la jëm. Fa yunabbi'ukum, te dana leen xabaar, bi ma kuntum taamaloona, ci la ngeen daan def, mooy da leen koy fay. Innahu, war na ni moom day seen boroom, alimun, ku xam la, bi zaati sudóori, ci li nekk ci xol yi yëpp. Wa ida masal insaana durrun, su fekkee doom aadama nag, te mooy yéefar, genn lor dikkal na ko, ma ngay saalit, daa rabbahu, mu ñaan boroomam, muniban ilayhi, di aji dellu ci moom, di toroxlu, yaa rabbi, yaa rabbi. Summa ida xawalahu nicmatan, gannaaw ga su fekkee Yàlla jox na ko ak xéewal, minhu, gu jóge fi moom, nasiya, mu fàtte la ko daloon ba taxoon koy yot yot, bàyyi na maakaana yad'u ilayhi min qablu, la mu daan torox lu jëm ci bu jëkk, bu dal koy bàyyi, te mooy Yàlla. Wa jaala lillahi andaadan, mu defal Yàlla ay nawle, ay ndend, ay shuraka yu ñuy jaamu. Li yadilla an sabilihi, pour mu sànku walis yoonam, wala yudilla, mu sànke, sànke, sànk keneen, sànku, sànku ci boppam. Li yudilla ak li yadilla ñaari njàngin. Qul, waxal ni ko, tamatta bi kufrika, waaw góor, xéewul ci sa kéefar gu continuer cu qalilan, lu tuut, mooy li des ci sa fan wi rek. Innaka yow min ashaabi naari, ci waroom safara nga bokk. Kon nag kontaanal, góorgóorlu nekk tahakkum. Aman huwa qaanitun ana alleyli, moo ndax ki nga xam ne kuy taxaw di jaamu Yàlla la, nekk ci xeeti jaamu Yàlla, ana alleyli, ci ay waxtuy bëccëg, saajidan, ma ngay sujjoot, wa qaa'iman, ma ngay taxaw di julli, yaxdaru al axirata, ma ngay ragal mbugalum alaxira, wayar juute, ma ngay yaakaar rahmata rabbihi, yërmandey boroomam. Kooku dana mel na mooykat bi nga xam ni gëmul alaxira, gëmul dara. La yasta.
Qul waxal, hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun? Est-ce que ni leen ndax ña xam ak ña xamul danañu yem? Abadan, duñu yem. Innama yatazakkaru, du waaru lu dul ulul albaabi, waroom xel. Mu gaaral nag kuffaar yi ni fahum laysu min ulil albaabi, fahum fi xukmil bahaim. Ñoom attey bàyyi ma lañu yor, ndax amuñu lubb. Lubb mooy xel bu sell. Qul waxal ni yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, alladina amanu, yéen sama jaam yi gëm Yàlla ak yonent, ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom. Ndax am imaan kat taxagul a yegg ci taqwa, taxagul yegg ci taqwa. Fattaqu llaha alladi antum bihi muminuun, feeñal na ko. Na ngeen am taqwa, ragal leen Yàlla. Man alladi ki nga xam ne antum yéen muminuuna ñu ko gëm ngeen, xam naa ni gëm ngeen ko fii mu ne ba noppi, waaye Yàlla moomu ngeen gëm, ragal leen ko. Nu xam ni am imaan nag doonul fu ko waaye amee am taqwa de, waaye Yàlla na nu ko Yàlla may imaan gu mat te tegal nu ca taqwa gu mat. Ittaqu rabbakum. Dina ahsanoo ñeel na ñi nga xam ni jëfe nañu jëf ju rafet fi hadi dunya ci topp Yàlla, ñeel na leen xasanatun, pay gu rafet, mooy aljanna ca àlaxira. Wa ardullahi waasiatun, suufu Yàlla bi yaana, bu kenn làyyi ni fi ma ne munuma fee jaamu Yàlla mooma tee jaamu, bu ko kenn def, na gàddaay dem feneen fu mu ko mëne. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum, nee na ñu muñ ñi la ñuy matal seeni yool bi xayri xisaab, ci lu dul ak regle, duñu ko natt, dañu leen di sotti rek. Yoolu sabru rëy na, yal nañ ko Yàlla may. Qul waxal ni inni umirtu, man des ma sant, an abudallaha, ma jaamu Yàlla, muxlisan lahu diin, ma di ko jagle diine, sellalal ko ko, benn sirk bañ ca bokk. Wa umirtu, dañ ma sant, li an akoona awwalal muslimin, ma doon ku jëkka doonu jullit ci umma bii ñu ma yónni, li may woote ma doon ku ci jëkk a jëfe, jëkk koo gëm. Qul waxal ni inni axaafu, man day damay jàq, in asaytu rabbi, su fekkoon ni mooy naa sama ndigalu borom, man maa ngi jàq adaaba yawmin azim, mbugalu bis bu garaaw. Cey naka seen yéen a ma ko waroon a gën jàq. Man maa ngi jàq su ma moyoon Yàlla tey, maa ngi jàq mbugalu bis. Waaw, yéen ñi ne ci mooy Yàlla googu lu leen teree jàq? Qul waxal ni Allaha abudu, man Yàlla rek laay jaamu, muxlisan lahu diini, di ko jagle sama diine, sellal ko ci shirk. Faabudu ma shi'tum min duni, dem leen ngeen jaamu lu leen soob lu dul Yàlla. Kooku amru tahdiid la, du amrul izni de. Dem leen jaamu lu leen neex lu dul Yàlla, kooku xuppe la, maanaam dox leen da ngeen xam. Qul waxal ni innal xaasirina, ñaka ña perte daal mooy ñaan, alladina xasiru anfusahum wa ahlihim. Ku ñu tudde ku perte fii ci àddina, tooñ nañu ko. Ku perte kana? Ña perte seen bakkan ak seeni njaboot yawmal qiyaama, ñoo ñaa perte. Fexe ba dugg ñoog seen njaboot safara, ñoo ñaa perte. Kon ku ñu tudde ku perte fii ci àddina, tooñ nañu ko, àddina perte xaju. Ala zalika, loolu huwa alxusraan mubin, moom dongay perte gu bir. Lahum ñeel na ñooña zulalun, ay tibaaq, min fawqihim, yu leen sëpp, min annaar, ay tibaaqi safara, ay kuubukaay safara yoo xam ne bu ñu leen ko këppee day mel na xiin wu ñu këpp ci seen kaw. Wa min taxtihim, am ci seen ronit, zulalun, ay tibaaq min safara. La hawla wala quwwata. Ku laloo safara ubboo ko, nan ci Yàlla. Zalika, loolu, yuxawifu llahu bihi ibadahu, Yàlla ngi koy ragalloo jaamam yi, dañ ko wattandiku te lu am la. Yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, fattaquuni, kon ragal leen ma. Walladina ijtanabu taaxuuta, ñi nga xam ne nag ña ngi wattandiku xëram. Taaxut mooy seytaane, moo nekk ci xëram, moo ko woote. Kon taaxut mooy xëram yi, te it mooy seytaane rek. Ña ngi ko wattandiku an yaabudoha, ñu bañ koo jaamu. Suñu doon leraab tey, ijtanabu taaxut, taaxut mafoolum bihi la ci ijtanabu. Kon an yaabudoha lu mu cay doon, na nga ni kon badalul istimaal la. Wa yasixu an yakuna badala shay min shay. Wa anaabu, ñu dellu jublu ñoom ilallahi, ñooña lahumul bushra am. Fa bashir ibaadi, na nga bégale samay jaam xabaar bu neex, te mooy payug Yàlla ca aljanna. Bégal leen alladina, ñi nga xam ne yastamicuuna alqawla, dañuy dégg wax, fa yattabicuuna, ñu topp, axsanahu, la ca gën a rafet, mooy loo xam ni seen salaax nekk na ca, Te seen fasaad du ca ne. Loo xam ni moo leen di war a jariñ tey ak ëllëg. Ulaa'ika ñooñu alladina hadaahumullah, mooy ña nga xam ne Yàlla moo leen gindi, moo tax loolu ñu mën koo dëkkee. Wa ulaa'ika te ñooñu hum ñoom ulul albaab, ñoo di waroom xel yi, keneen ku dul ñoom kal kuffaari fi xukmil bahaim, amuñu ay xel, atey bàyyi ma la ñoom. Afa man xaqa alayhi kalimatul azab, moo ndax ki nga xam ne baatu mbugal bi Yàlla àddu dal na ci kawam, te mooy la am la anna jahannama min al jinnati wannaasi ajmain, fokk danaa feesal safara ci nit ak jinne. Moo ndax koo xam ne moom loolu dal na ko, bokk na ci ñañuy feeñal safara. Afa anta, est-ce que yow tunxidu yaay xettali man fi naari kana ci safara? Afa man alayhi kalimatul azab, ku nga xam ne kàddu Yàlla ga dal na ko, est-ce que kooku danga ko mën a xettali? Loolu mooy maanaa wax ji, ndax dalilu li mu ni afa anta tunxidu man fi naar, est-ce que ki nga xam ne kàddu Yàlla dal na ci kawam ne dana feesal safara, kooka xamu dal danga ko mën a xettali? Déedéet. Afa anta tunxidu man fi naar. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ragal seen boroom, wattu wuuteeg seen ndigalu boroom, ñooñu de lahum ñeel na leen ëllëg xurafun, ay étage yoo xam ne min fawqiha nekk na ci kawam xurafun, yeneeni xuraf mabniyatun yu ñu tabax, tajri yooyu day daw min taxtiha al anhaar, dexe yi di daw ci ronam. Loolu mooy melow këri aljanna ya, étage yi aljanna. Kooku ñi nga xam ne taqaw rabbahum, loolu moo leen ñeel, maanaa étage yi aljanna la ñuy dëkke, Yàlla nañ ca bokk. Waadallahi, loolu daalub Yàlla ba mu leen daala ngoog, ay waada allahu zalika waadan laa yuxlifu llahu almiaad, Yàlla du war daalam, lu mu daale day am. Alam tara, ndax xamuloo, anna Allaha anzala min alsamaai maan, xamuloo ne Yàlla moo wàccee ndox ci asamaanam si, fa salakahu fi l ardi, mu dugal sóob ndox moomu ci biir suuf si. Moo tax foo gas ci suuf si ndoxa nga foofa ca biir, Yàllaa ko ca def. Summa yuxriju bihi zar'an, gannaaw ga bi mu ko dugalee ci suuf si moo ca génnee am mbay mu ca saxe, muxtalifan alwaanu, boo xam ne ay couleuram sax day wuute. Soo demee ca fleur ya couleur yi dana wuute, soo demee ca doom ya meññet ma couleur ya dana di wuute, ni ki tàndarma ju xonq ak ju jaune, fleur bu weex ak bu xonq ak bu jaune. Summa yahiiju, topp mu yëngatu ba mu wowee nag ba ngelaw li di ko yëngal, fa taraahu nga di ko gis musfarran, muy lu jaune xonq coy bala yegg ci ñuul kuk. Summa yaj'aluhu, topp mu def ko xutaaman, mu di ay dammit, ay puñaxit. Loolu lépp ci menn at mi, mbay mi sax na fi, tooy fi, màgg fi ba am fi couleur yu wuute, bokk fi wow ba jaune ba mujj dammatoo def pëndax. Loolu bokk na ci meloy jëfi Yàlla ak kàttanam gu yéeme. Inna fi dalika, nekk na ci loolu la dikra ak waar ngir yéemeem gi muy yéemu, waaye nag li ulil albaabi ñeel boroom xel yi, ndax ñoom doo ngay jëriñoo ak waar. Ba tax na kon mel na ñoom rekk lañ ciy waar. Afa man sharaxa allahu sadrahu lil islam, est-ce que ki nga xam ne Yàlla moo ubbi xolam pour l'islam xëcc ci mu mën koo dégg, mën koo nangu dugg ci, kooku ku Yàlla ubbi xolam ci loolu, fa huwa bét tax moom ala nuurin min rabbi, mu ngi nekk ci leer gu jóge fa boroomam di ko ko toppe. Ndax dana mel nag këdul moom ki Yàlla tëj ab xolam mu ne ci lënd? Du ko mel. Fa waylun, mbugal lil qaasiyati qulubuhum, ñeel na ña seeni xol dëgër, min zikrillaahi, ci ak tudd Yàlla, maanaa wëlis nangu fu ñu leen dee waar ci alquran, alquran Yàlla ji di zikrullah, seeni xol dëgër na wëlis di ko mën a nangu. Ulaayika ñooñu seeni xol dëgër ba mënuñoo dégg waaru alquran, fi dalalin mubin, ñu ngi ci cànkute gu bir.
Allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathani taqsha'irru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum Summa taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikrillah. Zalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa wa man yudlil illahu fama lahu min haad. Allahu nazzala, Yàlla moom mooy ki wàcce axsana alxadiisi, waxtaan bu gën a rafet ci waxtaan, maanaam njàngu Alquran, moo wàcce axsana alxadiis. Axsana alxadiis kitaabullah, mu nekk kitaaban ab téere, mutashaabihan boo xam ne dafa niroonte ci nazmu beeg yépp, kon niroo na ci ay maana, niroo na ci alfaaz yi, moo waral ku koy jàng di koy def li ñu wax runge léeg-léeg. Badiu nazmam, Alquran jépp ko bokk niroonte ko, amul foo ci xool ci nazmul arabiya bi, nazmul kalaam bi, ci rafetu sabkul alfaaz ak diqatul maani, lu dul amul wii saar ak waa. Moom toujours ma ngi ci qimmatul balaaxa, du ko wàcc mukk benn tàng, wuteeg kalaamu doomu aadama, léeg-léeg mu yéeg, léeg-léeg mu wàcc, léeg-léeg doomu aadama wax ba yegg ci balaaxa bu kawe, léeg-léeg mu wàcc, léeg-léeg mu digg doom, waaye Alquran fil qimma daa iman, du ca jóg benn saar ak mawduu bu mu mën a dem, bu doon ci zuhd lay wax, wala muy wax ci affaire yi alaxira, wala muy wax ci ahkaamu sharciya, wala lu mu mënti wax, wala muy nettali xisas, moom toujours qimmatul balaaxa du ca wàcc benn toog. Mutashaabihan masaani, muy par ñaar ñaar, nee nañu bokk na ci melow loolu fiihi alwaad wal waid, dégg nga, addunya wal axira, muumin wal kuffaar. Taqsha'irru, dana kotam banku, minhu, ngir moom di lox, juluudu alladina yaxshawna rabbahum, deri ñi nga xam ne dañuy ragal seen boro, dañuy jàq seen borom, ñooñu seen der dana ci banku, maanaam seen yaram day daw bu ñu ko dee dégg. Summa taliinu, topp di nooy, julooduhum, maanaam di dal, julooduhum, seeni der, wa qulubuhum, ak seeni xol, seeni yaram ak seeni xel yépp mujj mu dal, ila zikrillahi, jëm ci tudd Yàlla, fa ñu ko dee tudde, di fàttaliku waadam ak waidam. Zalika, loolu téere boobu, hudallahi, mooy gindeeg Yàlla ga nga xam ne yahdi bihi, da ciy gindi, man yashaaw, ka ko soob, Yàlla nañ ca bokk. Wa man yudlilillahu, keneen ka Yàlla sànk nag, fa maa lahu, amatul, min haadin, kenn koo xam ne dana ko war mën a gindi ku dul Yàlla. Afa man yattaqi bi wajhihi, ndax ka ngay xamee ni kanam lay fegoo, yalqaa bi wajhihi, ka nga xam ni kanamam lay dajeeg suu al azaabi, taru mbugal, yowma alqiyaamati, te mooy safara, nga xam ni yalqa naara bi wajhihi, nauzu billah, safara ku amul cër boo ñooxu ci moom lu dul xar kanam, loolu dara gënu koo tar yowmal qiyaama. Ndax kooku dana mel ni nga xam ni Yàlla may na ko mu wóolu loolu lépp ci dugg ga mu dugg àjjana, xelam dal ci loolu, kooku du ñu yem. Afa man yattaqi bi wajhihi kaman laysa kadalika kaman amina minhu bi duxulil janna, de laa yemuñu. Waqiila, ñu wax booba, li zaalimiina, ñeel way tooñ ñi, kuffaari Makka, ni leen zuuqu, mos leen, maa kuntum taksibuuna, li ngeen nekkoon di fàggu ak payam, mos leen ko. Kadaba alladina min qablihim, nee na ña leen jëkkoon doon nañu weddi yonent Yàlla, kon weddi yonent sunna qadiima la soo xam ni yéefari Màkka jëkkewu leen ko. Fa ataahum, dikkaloon na ñooña, al azaabu, mbugal, min xaysu laa yashcuruuna, ci fu ñu ko yëgewul. Kon yéen kuffaari Màkka, tiit leen ni mbir mbugal dana leen dikkal fu leen bett. Wa qad ataahum yawma Badr, doon kiimaan fi ñoom nan la leen qillatun qalila min al muminin muslimin, nan la ñuy note ñooñu ak seeni doole ak seen gànnaay ak seen, loolu mos kiimaan la des ci seeni bakkan rek ba faw. Kon nag mbugal dikkal na leen min xaytu laa yash'uruun, jóge fu ñu foogul woon, yaakaaruñu woon ni ñooñu ni ñu doyadee fi ñoom mos Mbugal mu rëy moomu dana leen ca jaare. Fa azaaqahum allahu, Yàlla moo leen mogal alxisya ak toroxte, azzull wal hawaan, dégg nga, fi lxayaati dunya, ci dundu àddina bi, wala azabul axirati, te wallahi day mbugal ma leen di xaaru ci àlaxira akbar, moo gën a rëy mii ñu gis ci àddina. Law kaanu yaalamuun, suñu nekkoon di ko xam day, kon duñu weddi. Wa laqad darabna, wallahi def nanu, linnaasi fi hada alquran, ci alquran jile defal nañu leen ci min kulli masalin, ci bépp masal, bépp melo woo xam ne mënees na ca ictibaar, xalam ca, def ko muy sa leçon boo xam ne bii dana la taxa dawandiku, wattandiku. Loolu lépp masal la, dégg nga. Ndax amsaal yi nga xam ne tadribuhul arab ba tey mooy loolu. Amsaal yi nit daj koy def masiir yu mu nattale mbiram, yemale koog mbirum kooku nga xam ne nii ma mel la meloon, li may def la doon def. Loolu la masal di jëriñ. Laallahum, ndax lee ñoom, yatadakkaruuna, ñu waaru ci keneen ku dul ñoom ba loola bañ leen dal. Mu nekk nag qur'aanan arabiyan, alquran joo xam ne langu arab la ko Yàlla wàcce, xayra zi iwajin, amul dëng-dëng bu ci nekk, ixtilaaf ak wax ak weddi amul ci alquran. Laallahum, ndax lee ñoom, yattaquuna, ñu wattandiku kéefar. Daraba allahu masalan, Yàlla defar na benn melo, benn exemple. Mooy lan la? Rajulan, benn waay la def masal, fiihi, boo xam ne da ca nekk, shuraka, way bokkaale. Masal bi Yàlla di def, koo xam ne mushrik la ak koo xam ne muwaxid la, borom tawxiid la, kaafir ak muslim, Yàlla defal na leen masal. Ki jaamu Yàlla dong ak ki nga xam ne moom fu mu fekkub xëram jaamu ko. Masalan, Yàlla defal na masal rajulan, benn waay boo xam ne fii dafa ca nekk shurakaa'u, ay boroom yu ko bokkaale, mutashaakisuuna, ñu mën a xëccoo, ñu ñaawante ay jikko ci seen diggante. Fa yuqaalu fulaanun shakisul axlaaq, ku ñaaw jikko, ku ñagasi jikko la, ku naqaree jubóol, mooy shakisul axlaaq. Fa yuqaalu shakisa fulaanun. Wa rajulan, ak beneen waay bi nga xam ni salaman ci njànginu Naafi, wala salaaman bu sell la, li rajulin waaxid, waa joo xam ne ay boroom yu bare ko bokkaale yu mën a xëccoo te wuute jikko. Nag genn waa joo xam ne moom benn jaam bi nga xam ne benn waay kese ko moom, bu bëggee déggoog moom mën a déggoog moom, xëccoowu ko kenn. Hal yastawiyaani masalan, ndax danañu yem masalan, exemple? Laa, duñu yem. Laa yastawi al abdu li jamaatin wal abdu li waaxidin. Fa inna al awwala ida talaba minhu kullun min maalikihi xidmatahu fi waqtin waaxid taxayyara. Aywa, su fekkee ni benn jaam bi am sang yu bare, ku nekk sant ko soxlaam bu wuuteeg ba ko moroom ma sant, te waxtu wi di wenn, day xala jaaxle, du xam ku muy liggéeyal ak ku muy bàyyi. Loolu mooy misaalu mushrik. Ñaareel ba nag mooy muwaxid, ki nga xam ne Yàlla dong la xalaata jaamu, xalaatul jaamu keneen. Alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla moom rek. Bal déet, aktaruhum, li ëpp ci ñoom waa Makka, laa yaalamuuna, duñu xam li ñu nar a mujje rek ci mbugal. Innaka, wóor na ni yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mayitun, kuy nar a dee nga ëllëg. Wa innahum, te ñoom ñii itam, mayituuna, ñuy dee lañ. Kon lu ñuy waxe ni nañu ko xaaru bu dee rek mbir mi yam, ñoom it dañuy dee. Soo dee woon itam duñu fi des. Afa in mitta fa humul xaaliduun? Laa, laysu bi xaalidiin. Boo dee dañuy dee, mbaa sax ñu jëkk laa dee. Kon nag fala shamatata bil mawt. Boo dañoo yàkkamti woon ak deem tax ñuy wax loolu. Summa innakum, gannaaw ga yéen ñëpp, yéen nit ñëpp, yawmal qiyaama, ca yawmal qiyaam, taxtasimuuna, da ngeen di xuloonte, inda rabbikum, fa seen borom, foofa laytu ba ne Kéema ko yóbbeek yóbbewuma ko kook moonu sànk ak istabar alladina tubiu min alladina tabau. Wax ya Alquran nettali na ko ay place place yu kenn mënu koo lim, ndax bëggoon doom aadama def attention rek. Faman azlamu, kenn gënul tooñ, mimman kadaba ala Allahi, ñeel koo xam ne dafay fenal Yàlla, bi nisbati shariki wal waladi ilayhi. Yàlla moo nangam ak nangam ñoo bokk góor gi, wala Yàlla nangam moo jur nangam. Nee na kooku fenal na Yàlla. Wa kadaba bi sidqi, te itam weddina dëgg gi nga xam ne moo di Alquran. Ku weddi Yàlla, weddi Alquran, kan moo ko gën a tooñ? Amul. Inna shirka la zulmun azim. Iz jaahu, ba ko Alquran ji la dikkalee, waaye kooku payam ma nga fa mu alaysa fii jahannam, est-ce que nekkul ci jahannam maswan, place bu mën a yàggukaay, lil kaafirina, ñeel yéefar yi? Bala, fii jahannama maswan lahum, doy na leenu pay. Walladi jaa bi sidqi, ki nga xam ne dikke na dëgg googu di Alquran, Yàlla jaarale ko ci loxoom, te moo di nabiyu alayhi salaatu wassalaam, wa saddaqa bihi, ak ka ko dëggal te mooy muminuun. Ulaa'ika, ñooñu, humul muttaquun, ñooy ñay wattandiku bokkaaleeg Yàlla, ndax ñoo am xam-xam dëgg-dëgg. Lahum, ñeel na leen, maa yashaa'uuna, lu ñu soob, inda rabbihim, fa seen boroom ëllëg. Zalika, loolu, jazaa'ul muxsiniina, mooy payug ñay def lu rafet. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Moo nee na lu mel noonu te mooy aljanna, mooy payu ñépp ñiy def lu rafet. Almuxsiniina li anfusihim bi imaanihim. Li yukaffira Allahu anhum, ne na ngir Yàlla nam ak far walis leen aswa alladi amilu, aji ñaaw ca lañu defoon, Yàlla baal leen ko, kaffara anhum sayyi'aatihim. Dégg nga, wa yajziyahum, ak it ngir mu nam leen a fay, ajrahum, seen yoolu jëf yu baax, bi ahsani alladi kaanu yaamaluun, ci gën jaa rafet, maanaa aji rafet la ñu doon def, Yàlla fay leen ko. Kon afalu tafdil yi fi lqismayni laysa ala baabihi, wa innama huwa mujarradu sifa. Aswaa maanaa sayyi'a, ahsana bi maanaa xasan. Moo tax nu firee ko li yukaffira Allahu, ngir Yàlla faral leen aswa alladi amilu, aji ñaaw ca la ñu doon def. Wa yajziyahum, mu fay leen it ajrahum, seen yoon, bi ahsani alladi kaanu yaamaluun, ci lu rafet ca la ñu doon def. Nu jarul nu di ko firee gën jaa rafet la ko leen Yàllay fay, mu mel na la gënu la rafet duñ leen ko fay, wala dana leen effacer lu gën a ñaaw ci seeni bakkaar, mu mel na la tane moom duñu leen ko effacer. Wa laysa kadalik. Kon afalu tafdil fi lqismayni laysa ala baabihi, wa innama huwa bi maana ismi alfaa'il almujarrad. Alaysa Allahu bi kaafin abdah, mon est-ce que Yàlla nekkul di ku doy ab jaamam bi yonent alayhi salaatu wasalaam? Bala, dana ko doy. Wa yuxawifuunaka, ñoom nag ñu ngi lay dox di ragalloo, yonent bi lay waxal, billadi, ci ka nga xam ne min doonihi, yées na Yàlla, a seen xeram yi ñu di tëkkaleeg Yàlla ci jaamu, te xeram yi yées na Yàlla, ñu di la ko ragalloo naan bootul sunu xeram yi dana la def nangam, dana la rey wala dana la dofloo. Wa man yudlilillahu, ñooñu daal Yàllaa leen sànk daal mu gën a wóor. Wa man yudlilillahu, ka Yàlla sànk nag, fa maa lahu, ñeelu ko, min haadin, kenn ku koy gindi. Ñooñu la Yàlla moo leen sànk. Wa man yahdillahu, ka Yàlla gindi, fa maa lahu, amut kenn ñeelu ko, min mudillin, kenn ku ko mën a réeralati ànd ak hidayatullah. Kon nag loolu moom lépp ci Yàlla la dellu. Alaysa Allahu, ndax déet Yàlla nekkut, bi azizin, di ku not mbiram, zuntiqaamin, kuy boroom bugal noonam? Ah kay. Wala in sa'altahum, wallahi boo leen laajoon ni leen waaw, man xalaqa alsamawati wal arda, kan moo bind asamaan yi ak suuf, la yaqulunna, fokk ñu wax ni Allahu, Yàlla. Loolu moom werante wuñu ko. Ñoom rububiyya ak Yàlla xam nañu ko, uluhiyam ci lañu juume, rabbu gi mu nekk ku moom lépp, bind lépp, xam nañu ko. Waaye nag Est-ce que yelloo jaamu moom dong nga ko def? Foofu la problème bi. Ñoom dañoo defee kenn leneen yell naa jaamu lu dul Yàlla. Weddi wuñu ni Yàlla yell naa jaamu kay, waaw, waaye la tax ñu tudde leen mushrik, dañuy boole jaamu Yàlla ak jaamu lu dul Yàlla. Wala in sa'altahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaquluna Allahu, ñu ne Yàlla moo bind asmaan ak suuf. Qul, waxal ni leen waaw, afaraaytum, wax leen ma, maa tad'uuna, li ngeen di jaamu, min dunillahi, lu dul Yàlla, xeram yi. In araadani Allahu bi durrin, su fekkee Yàlla dafa maa namal lor gu mu ma nar a teg, hal hunna, ndax ñoom ñooñu ngeen di jaamu xeram yi, su ma leen jaamu woon masalan, ndax kon kaashifaatu durrihi, ñuy mën a dindi lor googu ma Yàlla namal, ndax mën nañu ko su fekkoon ni tey def naa na yéen? Aw araadani bi rahmatin, wala su ma Yàlla namalee ab yërmande, hal hunna mumsikaatu rahmati, ndax kon ñoom xeram yooyu danañu tëyee yërmande ja ba du agsi ni ko mukk, kooku du ci jot? Mën nañu ko? Laa, mënuñu ko de. Qul, waxal ni xasbiya Allahu, Yàlla mooy ki ma doy, alayhi, ci moom dong, yatawakkalu, lay sukkandiku, almutawakkiloona, ña nar a sukkandiku ci fu ko jar. Kon alayhi, ci Yàlla dong, yatawakkalu almutawakkiloon. Qul, waxal ni yaa qawmi, yéen bokk yi, i'malu ala makaanatikum, kontine leen jëfe seen xaal boobu ngeen nekk, jaamu lu dul Yàlla baax na, kontine leen ci. Inni aamilun, manit kuy kontine laa jëfe xaal bi ma nekk, te mooy sama diine tawxiid ji. Loolu saari Màkka lu mel noonu dikk na ci ba tey. Kon nag baax na, kontine leen ci li ngeen ne, ma kontine ci li man. Fa sawfa taalamuuna, da ngeen mas a xam, man kan ci man ak yéen, yaatiihi, lay dikkal, adaabun, mbugal moo xam ne yuxsiihi, da koy toraxal, wa yaxillu alayhi, tey wàcc ci kawam, adaabun muqiimun, mbugal mu di aji sax. Da ngeen xam kan lay doon, ci nun la wala yéen. Wa qad axzaahum Allahu yawma Badr. Inna anzalna, nun noo wàccee, alayka, ci yow, alkitaaba, téere Alquran, linnaasi, ñeel nit ñi, pour ñu gindikoo ko, bil xaqi, wàccee goo xam ne dëgg la àndal. Fa man ihtada, kon ku gindiku ci téere bi, fa li nafsihi, kon boppam la gindiku ga ñeel, njariñ la ci moom lay dellu. Wa man dalla, ku sànku walis ko, fa innama yadillu alayha, dafa sànku rek lore ko boppam de. Dégg nga, li nafsihi, allaamu lil intifaa, alayha ala li tadarrur. Aywa, man amila saalihan fa li nafsihi, wa man asaa fa alayha, ala lil isticlaa, fa maanaahu tadarrur. Wa ma anta, doonuloo yow, nekkuloo, bi wakiilin, di koo xam ni yaa wakiil, alayhim, ci ñoom, yaa leen mën a forcé gindi leen. Déedéet, Yàlla wakiilu la ci loolu. In alayka illa albalaag.
Allahu yatawaffa al anfusa, Yàlla moo di rey bakkan yi, mooy faat bakkan yi, xiina mawtiha, ci waxtu dee am, Yàlla moo koy tawaffi. Wallati lam tamut fi manaamiha, wa yatawaffa ba tey allati, bakkan ba nga xam ne lam tamut, deewut xaqiqatan, fi manaamiha, ci nelawam. Nelaw deeyu ndaw la, ndax niroog gu mu niroog dee ci ñàkk yëg ak ñàkk yëngatu, dégg nga, tax na nelaw deegu ndaw la. Moo tax baatu tawaffi bi insaxaba alayhima maan ala mawti alxaqiqi yi, te mooy dee, ak gu majaasi ji nga xam ne moo di nelaw. Allahu yatawaffa al anfusa, mooy rey bakkan yi, moo leen di jël. Tawaffa bi maanaay axasa rek danay nekk. Wa minhu qawlu Naabigati bni Zubyaan: falamma tawaffa almaala illa aqallahu wa jaara bihi nafsun an alxaq jaaira. Falamma tawaffa almaala, maanaam ba mu jëlee alal ja, illa aqallahu, ba tuuti des ci. Kon tawaffa bi maanaa axada, fa yustaamalu fi lmawt alxaqiqi wa fi lmajazi alladi huwa annawm. Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati, ak ba nga xam ne lam tamut, deewul, xaqiqatan, fi manaamiha, ca nelawam ya, yatawaffaha waqta annawm. Aywa, fa yumsiku allati qada alayha almawt, Yàlla daal di jël nag ka nga xam ni moom la atte ci
Tawafeem ga ak dee mu wi dootul del si. Wa yursilu, mu bàyyi al uxra ka ca des, mu dellu yëngutoo ko dund ila ajalin musamman, ba ca date bu ñu fixé, waaye du jéegee ni lil xuluud, fala xuluuda fi dunia. Dee rek ila ajalin musamman. Bi mu jël dem na, bi mu jëlul it da koo bàyyi ba dat rek mu jàpp mu dem moom itam. Inna fi dalika, nekk na ci loolu ñu tudd ci laay yi, la ayatin, ay teg façon yi tegtal yu mën a tegtal ni Yàlla mooy kenn ku ñu war jaamu. Waaye kan nga koy jëriñoo? Li qawmin yatafakkaruun, nit ñi am science. Amal kuffaaru fa fi xukmi lbahaim, amuñu xel, amuñu uqul. Li qawmin yatafakkaruun. Am ittaxadu, wala dañoo wut, min dunillahi, ku dul Yàlla xeram, shufaa, ñu di leen way ramm fa Yàlla, bi zaamihim, nee nañu ma naabuduhum illa li yuqarribuna ila Allah. Jàpp nañu ni dañu leen di ramm fa Yàlla. Ne Yàlla ni est-ce que dañoo am ñu leen ramm fa Yàlla? Qul, waxal ni leen, awalaw kaanu, ndax danañu leen ramm doonte nekkoon nañu, laa yamlikuuna shay'an, duñu moom ci mbiri alaxira ya dara dara, adduna it amuñu fi dara, di amu dara ci ramm, amuñu ko. Wala yaqiluuna, duñu xelu dara, jaamu gi ngeen leen di jaamu sax duñu ko yëg. Loolu kon du seeni ram, kooku ramm doy na kéemaan. Qul, waxal ni déet, lillahi shafaatu jamian, ramm lépp Yàlla doon nga ko moom de, muxtassun biha, fala yashfau ahadun illa bi idni, ku ramm Yàllaa ko ca jox. Wala yashfauna it illa liman irtada, dégg nga, kenn du ramm illa bi idni. Te it bu boobaat wala yashfauna illa liman irtada, lu dul ko Yàlla nangu ñu ramm ko, yaar yëpp moom. Walaw kaanu laa yamlikuuna shay'an wala yaqiluun. Qul, waxal ne lillahi shafaatu jamian, lahu mulku samawati wal ard, moom moom nguuri asamaan ak suuf, summa ilayhi turjauna, gannaaw ga ci moom dong la ñu leen di delloo ëllëg, mu di leen fay seeni jëf. Wa ida dukira allahu waxdahu, bu ñu tuddee Yàlla moom dong, bañ a tudd seen xeram yi, ishma'azzat, maanaa Yàlla rek bu ñu ko tuddee, wasafe ko uluhiyaam gi, rububiyaam gi, ishma'azzat, dal di foñ, qulubu alladina laa yuminuuna bil axirati, xoli gaa ñi gëmul alaxira, ndax gëmuñu ne dekki luy am la, ñu dal di foñ lu tax ñu den Yàlla rek la ñu war a jaamu, waruñoo jaamu keneen. Ida dukira allahu waxdahu, wasafe ko uluhiya moom dong, ishma'azzat, dal di foñ, nufuusu qulubu alladina laa yuminuuna bil axira. Wa ida dukira alladina min dunihi, bu ñu tuddee ku dul Yàlla di ko baaxal wala defe ni ba, ida hum yastabshiruuna, noonu ñu daal di kontaan, daal di bég. Qul, waxal li, allahumma, yow Yàlla, faatira samawati wal ardi, yow mi fent asamaan yi ak suuf, yow mi ko fent, xalaqaha ala gayri misaalin sabiq, du misaal bu dawlu wuuteeg ku doon tabax bâtiment di indi sa plan di ca xool. Aalima alxaybi wa shahaada, yow mi xam yi li xaybu làqu jaam yi xamuñu ko, wa shahaada ak li ma ne sa janool ci sa mbindeef, yow mi xam lépp, anta taxkumu, yow day da ngay àtte, bayna ibadika, sa diggante jaam yi, fi ma kaanu fi yaxtalifuun, ci li ñu nekkoon di ci wuute ci mbirum diine. Dégg nga, yow da nga ko def, kon man ni Yàlla na nga ma gindi manit jëme ma ci li ñuy wuute te mooy dëgg. Walaw anna lilladina zalamu, su fekkoon ni gaa ñi tooñ ci kéefar dañoo moom maa fil ardi, li ne ci suuf, jamian mboolem, wa mislahu maahu, ak leneen lu tol na li ne ci àddina lépp, ñu da dolli ko ca, ñu moom ko konit, laftadaw, ñu bëgg a jotoo loola lépp, bihi, ci moom, ci lenn lan, min suu'il azaabi, ci tarug mbugal yowma alqiyaama. Kon loolu lu dul jeex, loolu lépp li ci àddina lépp ak lu toll na moom lépp, danañu ko àttana jotoo lenn lëf dong, mooy suu'ul azaabi yowma alqiyaama, mbugal mu tar yowma alqiyaama. Te maa tuqubbila minhum, bu ñu amoon mil'ul ardi zahaban laftadaw bihi, te kon it maa tuqubbila minhum. Wa bada
Dal nay feeñ lahum ñeel leen min Allahi ci Yàlla maa lam yakunu yaxtasibuun, loo xam ne nekkuñu woon di foog ni dana am, seen njort sooy na. Wa badaa lahum feeñ na ñeel leen sayyi'aatu maa kasabu, yu bon ya ñu doon def. Wa xaaqa bihim wàcc na ci seen kaw maa kaanu bihi yastahzi'uun, li ñu doon mokkete mooy mbugal mi ñu doon weddi di reetaan naan ko lu muy meñ meñëw. Booba moo agsi. Fa ida massa al insaana durrun, su fekkee doom aadama ak lor da koo dal fii ci àddina, daaana mu nekk di nu ñaan, ñaan Yàlla boroomam di ñaan. Fa ida massakumu durru fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyyah. Su ko defee ku ngeen ma sa ñaan ku dul moom fàtte ngeen ko, bu lor gi taree kay doomu aadama fàtte nag lu dul Yàlla foofu, ni ki li am ci géej. Dalla man tad'uuna illa iyyah. Summa ida xawalahu, gannaaw ga su fekkee Yàlla jox na ko, xawalahu, mu xam naa foofu la wolof jóge xéewale na ko. Xawal waxu arab la, mooy aataahu, xawalahu llahu maalan aataahu, wolof ni Yàlla xéewale na ko alal. Baat bi nag la maam yi jóg kat firi ko jële ko ci arab bi noonu, taxriif tuuti moo ci am ci wolof yi gi ñu firee ko xéewal na ko. Summa ida xawalahu nicmatan, gannaaw ga su ko Yàlla xéewalee ak alal, xéewal min naa gu jóge fi nun, qaala mu ni innama utiituhu ala ilm, dañu ma koo jox ci kaw sama xam anami liggéey, comme ni Qaaroon wax innama utiituhu ala ilmin indi. Au lieu mu sant ni Yàlla moo ma ko jox min fadlihi ak yërmande, mu ni man damaa xam anamu liggéey, damaa xam ni ñuy wute alal, damaa xam. Wal déet hiya moom wax jooju fitnatun ab nattu la bu ko Yàlla nattoo, bali balaa la yubtala biha al abd, walakin aktharahum waaye li ëpp ci ñoom laa yaalamuuna, du ñu xam ne xéewal googu la istidraaj la, maanaam ab jëy bu leen di tax a yokk kéefar la, tax seen mbugal gën a tar ëllëg. Qad qaalaha waxoon na lu demee noonu alladina min qablihim ña leen fi jëkkoon, noonu lañ Qaaroona lu mu waxoon innama utiituhu ala ilmin indi, te ca tangi Muusa la woon Qaaruun. Kooku kon kam baynahu wa bayna Quraysh yàgg na, ndax Qaaruun moos diggam ak tangu Quraysh bi yoon a nekk ci ñoom, munu la manqué comme ni ko tawaarix yi di bindee, mënta manqué aywa lu yàgg-yàgg 1000 at ak ay téeméer yu ca topp, ndax bayna Muusa wa Isa dem na déedéet 2000 at laa wax, 2000 at yu manqué, 1000 at ak 800 at yu tofal. Soo ca dollee kon 600 diggante Isa ak Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu doon kon 2400 ak lu topp ci at. Kon qad qaalaha alladina min qablihim, ña leen jëkkoon waxoon nañuy deme noonu. Fa maa aghnaa anhum jëriñu leen woon dara maa kaanu yaksibuuna la ñu doon fàggu ci alal ak lu ne ba mbugal ma dikkee loola jëriñu fa dara. Fa asaabahum sayyi'aatu maa kasabu, nee na lu ñaaw la ñu doon fàggu mbugalam dikkal na leen, payam dikkal na leen. Walladina zalamu min haulaay, gaa ñi tooñ ci ñii te mooy Quraysh yi le kufaaram yi, sa yusibuhum ñoom it dana leen masa dal sayyi'aatu maa kasabu, ñaawteefi li ñuy def payam. Wa maa hum bi mujizina, ñoom doonuñu ñuy mën a raw Yàlla, duñu mën a raw mbugalu Yàlla. Nee na ay natt dikkal na leen, Yàlla dawalal na leen, dégg nga, azabul adna doon al azabil akbar laallahum yarji'un, mu andi leen bekkooru siniina qaxt boo xam ne lekk nañ ca ay yax, lekk ca lu kenn xamul. Summa wussia alayhim. Awalam yaalamu, ndax dañu xamul ni anna Allaha yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdir, xamuñu ni Yàlla mooy yaatalal wërsëg ku ko neex ci jaam yi, moo koy xatalit bu ko soobee. Inna fi dalika nekk na ci loolu la ayatin ay tegtal yu ñu mën a xamee qudra Yàlla ak iraadaam, waaye ku mu koy tegtal
li qawmin yuminuuna, ñeel ñoo xam ne danañu ko gëm.
Su ko defee ndax Yàlla ñu mën caa jële wakkilu ci Yàlla boog, booleeg doxal asbaab yi ni ñu ko santee rek, te xol bi moom na dellu ci Yàlla, sukkandiku ci. Qul, waxal ni, yaa ibaadiya, yéen sama jaam yi, alladina, ñi nga xam ne, asrafu ala anfusihim, ëppal nañu ci topp seen bakkan ci mooy Yàlla. Dégg nga, na nga leen ni laa taqnatu, bu leen xaddi nag, bu mu tax ngeen xaddi, min rahmatillahi, ci yërmande Yàlla. Moom da ngeen a war a ragal, jàq, di moytu te yaakaar. Waaye nag yaakaar gi dañ, mu des ragalu kese, yaakaaratu Yàlla loolu, te mooy dundee sa yaakaar ci yërmande Yàlla, loolu mooy xanoot. Loolu ne wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dallun. Ni nga xamee ni amnu makrillahi it xasaara la, moom itam sofaan ba naagu ni yow loo mënti def Yàlla baal na la, dara dootu la wàññi. Kookoot nee na afa aminu makrallah fala yamanu makrallahi illa alqawmu alxaasiruun. Ñee nee na ñu perte lañu, nee na ñee nee ñu sànku lañu, ñu réer lañu, te yooyu yaar dara baaxu ci. Kon nag nekk ci diggante bi rek, boole rajaau ak xawf, ala ka janaaxay tairin, ñaari laafi picc, bu benn ba dañoon rek, lu mu yàgg-yàgg dootu nekk ci jaww ji di dem, day rot fi suuf. Waaye nag su ñaar yépp àndandoo, fa bi dalika sirrul ubudiya. Waaw, c'est que rek njaam diggante borom mooy boole yaakaar ko, tax ngay kile di ko jàq pour ngay jàjju, yaakaar ko pour ngay góorgóorlu di sabab. Innahu, moom de, huwa algafuru rahim, mooy jéggalekat, mooy yërëmekat. Wa anibu ila rabbikum, dellu leen ci seen boroom, tuub, topp. Wa aslimu lahu, sellalal leen ko seen jëf, axlisul amala lillah, min qabli an yaatiyakum, la jëkk di leen dikkal, al azabu, mbugal, summa laa tunsaruuna, te gannaaw ga kon it deefu leen dimbali di leen tere mbugal moomu, ndegam tuubu leen. Wattabiu, topp leen, ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Dégg nga, li nga xam ne mooy lu rafet, gën jaa rafeti lu ñuy wàccee ci yéen mu jóge fi seen borom Yàlla, moo di alquran. Topp leen alquran, dégg nga, ci santaaneem ak tereem ak ay jikkoom ak ay tashriaatam yëpp. Min qabli an yaatiyakum al azabu, la jëkk bala leen di mbugal di dikkal, baxtatan, ci mbetteel, du ngeen yëg kañ lay ñëw, wa antum, te fekk yéen, laa tashcuruuna, du ngeen dikk, du ngeen xam waxtu dikk wala la jëkk muy ñëw, ba tax ngeen di mën a gaawtu jëf. Loolu na ngeen ko def, ndax an taqula nafsun, na ngeen gaaw bala benn bakkan di wax naan yaa xasrata, waaye ngalla sama réccu, ala ma farrattu, ci li nga xam ne rawoon na ma, min jambillahi, ci côté Yàlla, ci topp Yàlla li ma ci rawoon. Bu boobaa réccu googu dootu jëriñ foofa, loolu yowmal qiyaama lay doon. Wa in kuntu, te man day nekk naa la mina saaxirina, bokk ci ñoo xam ni dafa daan fantoo diineem ak téeréem. Loolu waxi réccu la, du jëriñ dara. Aw taqula, wala bakkan di wax ni law anna Allaha hadaani, su fekkoon ni Yàlla moo ma gindi woon, la kuntu, kon tey ma nekk min al muttaqina, ci ñi nga xam ni ñoo am ragal Yàlla. Loolu lépp fekk wii na, kon ma bokk ci ñii raw ragal mbugal Yàlla, di ko dawandiku ci topp ndigal ak moytu tere. Aw taqula, wala bakkan di wax ni xiina taral azab, waxtu wa muy gis mbugal mu teew ci yowmal qiyaam, mu ni law anna lii karratan, neexoon ma am ak dellu ci àddina dabaatal, fa akoona, bekkoon ndax ma nekk minal muxsiniina, ci ñay rafetal, maanaam ñay gëm-gëm gu rafet. Su ko defee ñu di leen ñu tontu leen ci wàllu Yàlla ni nit balaa ha kay qad jaatka ayaati, samay aaya dikkaloon na la, ay alquran yonent yi wàccee ko, te mooy ma tax a gindiku. Fa kadabta biha, nga fen loo ko, weddi ko, wastakbarta, nga réylu, ëppalu sa bopp di topp ci gannaaw Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wa kunta, nga nekk min alkaafirina, bokk ci way weddi ñi. Wa yawma alqiyamati, nee na ca yawma alqiyama, tara alladina kadabu ala Allahi, gaa ñi doon fenal Yàlla, danañu gis, da nga leen gis, wujuhuhum, seen kanam ya, muswaddatun, muy lu ñuul kukk, te ñuulu kanam foofa melaw texee di rekk la. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma alladina waddat wujuhuhum, fa amma alladina ibyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi xaalidun.
Wa amma alladina iswaddat wujuhuhum, ñoom ñu naan leen akafartum baada imanikum. Alaysa fi jahannama, mu ndax nekkul ci jahannama maswan palaasu nekkukaay lil mutakabbirin ñeel way rëy ñi? Aha kay, bu leen doy sëkk bu doon rëy loo gëm. Wa yunajji llahu alladina taqaw bi mafazatihim, Yàlla dana musal ca safaraam wa alladina taqaw, ñi nga xam ne mooy tandiku nañu shirk bokkaale fii ci àddina, bi mafazatihim ci seen palaasu ngañaay ba, palaasu gañ ba ca àjjana fa ñuy mucce, mooy ñu def leen ca ñu nekk ci seen mafaza, seen palaasu gañukaay muccukaay mooy aljana. Laa yamassuhumu suu, nee na lu bon du leen dal te mooy mbugal, wala hum yaxzanuun, doonu ñu ñuy jàq itam nag, ñoom duñu am naqar daal maana. Allahu xaaliqu kulli cheyin, Yàlla mooy ki bind lépp lu ne. Wa huwa te moom kat ala kulli cheyin wakiil, moom mooy ku wakiilu lu ne, moo koy tasarruf, moo koy soppandiku kayfa shaa, lu ne mooy wakiilam, moo cay tasarruf na ko soobe. Lahu maqaalidu samawati wal ardi, moo moom caabi magasini asamaan yi ak suuf, maanaam wërsëg Yàllaa ko amee. Dégg nga, diggante taw ak gàncax, maqaalidu samawati wal ard, asamaan taw suuf saxal, loolu wërsëgi àddina yépp foofu di ci ëpp solo foofu lay jógee. Yàlla nag moo war loolu. Walladina kafaru bi ayatillahi, ñi nga xam ne ñoo weddi ay Yàlla yi, ñi weddi alquran Yàlla ji, ulaika ñooñu humul xaasiroona, ñoom dong ñooy ña perte. Wareesu la wax kenn ku perte ku mooy ñooñu. Qul waxal ni afa gayra Allahi ta'muruni a'bud, ta'muruni bi taxfifi nuuni aw bi tashdid, qiraataani sab'iyataani. Afa gayra Allahi, moo ndax est-ce que lu dul Yàlla ta'muruni ngeen may sant an a'buda ma jaamu ko? Dégg nga, amma ta'muruni kooku nuunu rafaaga la ñu dindi taxfiifan, dégg nga, min gayri illatin illa illatu taxfiif. Amma ta'muruni kooku nuunu rafaaga la ñu boole nuunu wiqaaya, asluhu taamuruunani, ni ki mu dajee ca ataidaanini. Ndax ku dul Yàlla ngeen bëgg ma jaamu ko, ngeen may sant, ngeen bëgg maa ngeen di ko jaamu, ayyuhal jaahiluuna, yéen ñi réere ñi. Wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika, wax yu woon nañu jëme ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ila alladina min qablika, ak yeneen yow fi jëkkoon yépp. Mooy benn mooy la in ashrakta, wallahi soo bokkaaleeg Yàlla yow Muhammad, wala cib taqdir, te wax yu woon nañu jëme ci yow ak ci ñi la jëkk ni wallahi la in ashrakta, soo bokkaalee kon la yaxbatanna amaluka, il faut sa jëf yu baax day yàqu, te kon alaxira doo fa fekk yoolam, wala takuunanna, te kon il faut nga nekk min alxaasirina, bokk ci ña perte. Te déet, Allaha Yàlla rek, faabudhu jaamu ko, faabud wa kun nekkal min alshakirina, ci ñay sant xéewalu Yàlla gi mu la defal. Wa ma qadarullaha xaqa qadri, waaye ñoom nag dayaluñu Yàlla dëgg-dëgg dayoom, teguñu ko place am, maanaam maa arafu xaqa maarifati, xamuñu Yàlla dëgg-dëgg xamam nañ ko waroon xame, mbaa maa azamuhu xaqa azamati, màggaluñu ko nañ ko war a màggale, dayaluñu ko nañ ko war a dayal, mooy ba ñu koy bokkaaleeg leneen lu dul moom, booba joxuñu ko gëddaam.
Wal ardu, te suuf si, jamian mbooleem li mu réy réy fi nun de, qabdatuhu nga bugg Yàlla la yawma alqiyamati. Qabdatuhu, loolu ci mustabihaati Quran yi nga xam dañu bàyyi xaqiqatu ilmihi ila Allah. Qabdatuhu dafa mel ni loo xam ne Yàlla moo ko ngëb ci loxoom. Samawaat, asamaan yi yëpp, matwiyaatun bi yaminihi, lu ñu boole taxañ ci loxo ndeyjooram. Li mu firi ko yaatu yaatu, ëmb suuf yi, ëmb aalam yi yëpp. Yonent bi alayhi salaam nee na kilta yadayhi yaminu. Subhanahu, jombale naa ko lu yellul. Wa taala, te jot na dayo kawe, amma yushriku. Taala fi'lu mubaalaxa, jot na dayo ko fa kawe mën a yegg. Moo tax taala kenn du ko wax ku dul Yàlla. Ku doon tagg buur mbaa dara it, taala bu ñu ko waxee dana soppi ko doon aw xas.
Wa nufixa fi suuri, bu boobaa danañu ëf wal bufta nafxatul ula, fa sa'iqa, daal di dee, man fi samawati wa man fi l ardi, ñu nekk ci asamaan yeeg suuf, amul kékka, illa man shaa Allah, lu dul ku soob Yàlla.
Ñàkk a deem ci xuurul iin ak wildaanu naim ak beneen mbindeef bu soobul Yàlla ca deem, kookaa dul dee. Summa nufixa fii uxra, gannaaw ga ñu ëf beneen ëf bu dekki, fa ida hum, noo ñoom fa saasa mboolem mbindeef yi, qiyaamun, way jóg lañu dekki, jóg ci seeni bàmmeel taxaw, yanzuruuna, di seet di xaaru lan lañu leen di bëgg a def ba tax ñu di leen dekkal, ànd ak jàq kay. Wa ashraqat al ardu, nee na suuf leer na, bi noori rabbiha, ci loolu boroomam. Nee na ba nga xamee ni Yàlla feeñu na palaasu pénc ma bis ba pour faslul qada, coyal atte yi, ku nekk jot payam. Nee na suuf leer na. Wa wudi alkitaabu, ñu teg téere bi, téereb jëf yi, ñu andi leen fa an lil jins. Wa wudi alkitaab maanaam kutubul amal, ñu teewal ko. Wa jia bi nabiyina, ñu andi yonent yi Yàlla doon yónni, di leen laaj maada ujibtum. Wa shuhadaa, ak ñi nga xam ne ñoo jaayoon seen bopp Yàlla ba dee ci jihaad Yàlla yi, maanaam wala wa shuhadaa, way seede ñi, Muhammad day seede yonent yi, ummatu Muhammad seede, dégg nga, ummatu Muhammad dañuy seedeel yonent yi ni jotal nañu di leen Yàlla yónnee. Muhammad it seede aw xeetam ni ñu maandu lañ. Moom moo di shahidu shuhada. Qaala taala: fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika shahidan ala haula. Wa qudiya baynahum bilxaq, ñu atte seen diggante atte dëgg bu maandu. Wa hum, ñoom, laa yuzlamuuna, deefu leen tooñ di wàññi seeni yiw wala ñu di ci dolli ñaawteefu kenn. Loolu bu ko nit defoon nit mu ndig tooñ. Amma Yàlla nag, laa yutasawaru inda maahu azulm, laa yutasawar, xel mun la rabat tooñ bu doon am nan lay amee ci Yàlla. Ndax tasarruf, ndax tooñ moo di tasarruf fi milkil gayri bi gayri idni, loo xam ne yow sa yoon newu ca, keneen na ko moom, nga di ca jëfandiku ci lu dul ndigal borom, loolu mooy zulm. Ndax zulmu lugatan wadu shay'i fi gayri mahalli, teg dara fu dul palaasam. Tasarruf nag sa alali boppay palaasam, soo ko defee ci alali jàmbur lu dul ndigal, loolu kon teg nga lëf fu mu dëkkul, te moo di zulm. Wa minhu al ardu al mazlumatu ida xufirat fi mahallin lam tuxfar fihi qat. Aywa, su ko defee nag, laa yuzlamuuna man, waaye nag mën nañ ko jëmale ci Yàlla ndax ak weddi la. Weddi ni ngay waxee ni yeneen du fen, seetal ku ko dégg ti ii nañuy tudde yeneen bi tudd fen, mais déedéet, kii dafa salb, dafa weddi, dafa dàq. Kooku nag ilal kamaali aqrabu minhu ila nuqsaan, ndax weddi la. Yàlla du tooñ, mat la gën a jege wàññi, dara ñëwu ci. Mooy wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid. Kon nisba ak isbaat gi moo du la xel du tudd mukk, waaye nisbatu nafi gi, nisbatu salbi, kooku kay laa yuzlamuun, Yàlla du leen tooñ. Wa wufiyat kullu nafsin maa amilat, ñu matalal bakkan bu ne payu la mu doon def. Wa huwa, moom Yàlla, aalamu, mooy ki xam, bi maa yafaluuna, ci la ñu doon def. Fala yaxtaaju ila shahid, aajo woowul dégg nga sax ku ko ca seede, waaye moom bu teewalee seede ci coobareem ak maandoom la rek, nde moom Yàlla xamal na boppam, aajuwul sax keneen koo naan seede naa ni diw moo defoon nangam. Yàlla xam na li muy bind yépp ci àdduloom la, waaye bu bindul woon it du fàtte de. Laa yadillu rabbi wala yansa. Wasiqa alladina kafaru, su ko defee ñu jiital nag ñi nga xam ne dañu weddi, yéefar la ñu woon, ñu màng leen jiital forcé ila jahannama, jëme jahannam, zumaran, ñu nekk ay mboolooy mbooloo, jamaatin mutafarriqatan, xatta ida jaauha, ba ñu dikkal safara, bu ñu agsee rek, futtihat abwaabuha, ñu wubbi buntam ya. Bu ñu ko woon wubbi di xafal ni ñu def bunti àjjana, nga xam ne dañuy dikk xatta ida jaauha wa futtihat, te fekkoon ñu wubbi, loolu la wax ci xisab aljanna. Waaye safara wa moom, xatta ida jaauha, ba bu ñu dikkee ba agsi nag, futtihat, ñu dal di wubbi abwaabuha, buntam ya. Seetal pour kenn du ko wubbi xafal, suñu ko lakkee ba mu ñor ca biir di nekk mburu ma, aywa, dañu ko naan kepp, ndax soo ko ubbee saloor bi wàññi kus lëf, dañu ko naan kepp rek. Bu mburu mi agsee ñu ubbi ni ko ca patax, daal di ñu kepp fi saasi. Waa safara dañuy ub safara ci tàngooram, bu ñu dikkee ñu ubbi ko. Waa àjjana bil aks. Nee na moom, wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran xatta ida jaauha wa futixat wa qad futixat, te fekk na ñu ubbi abwaabuha. Seetal, seetal di différence ba nekk diggante Këru mbugal ga ak këru xéewal ga. Wa qaala lahum xasanatuha, su ko defee ñi nga xam ne ñooy garde safara, malaaka yooya te raisuhum Malik, ñu ni leen: alam yaatikum, ndax dikkalu leen woon, rusulun, ay yonen, minkum, yu bokk ci yéen, nit lañu ni yéen, ngeen xam seen lang, yatluuna aleykum, ñu daan jàng ci yéen, ayaati rabbikum, ay aaya seen boroom, niki alquran ci xaasatan ci Quraysh, yéefari arab yi muy waxal tey. Ndax lii moom lëf la loo xam ni yonent yépp seen atte la ak ñi ñuy ko yónnee woon ci moom. Moo tax mu ni alam yaatikum rusulun minkum wa yunzirunakum, te ñu daan leen waare ñoom yonent yooyu, liqaa rabbikum, seen dajeeg seen boroom, hada bi mooy dajeeg tey jii, ñu leen bis dana dikk bu da ngeen dajeeg boroom nangam. Qaalu, ñu ni balaa, ah kay, loolu amoon na, walakin, waaye xaqat, sax na, dafa sax, kalimatul azabi, kàddu mbugal ga mu noonu la am la anna jahannam, fokk ma feesal jahannam. Loolu mooy li sax li nga xam ne du rate. Alal kaafirina, dal na nag ci yéefar yi. Loolu waxu taxassur la boo xam ne laa yanfa. Qiila, ñu ni udxulu, dugg leen kon, abwaaba jahannama, ay bunti jahannam, xaalidina fiha, ngeen di ca sax faw, ngeen di ca nar a saxi faw. Fa bisa maswal mutakabbirin. En aka ndaw lu bon, te mooy nekkukaayu ñi doon rëyloo déggal yonent Yàlla yi, mooy jahannam. Su ko defee safaanu loolu, wasiqa alladina taqaw rabbahum, ñu daal di màng ñi nga xam ne ñoo ragaloon Yàlla, ñu jiital leen jiitalu teraanga gu tooy, bi lutfin, gu nooy, ilal jannati, jëme leen àjjana, zumaran, ñu nekk ay mboorooy mbooroo, xatta ida jaauha, ba ñu agsee fi àjjana, wa futixat abwaabuha, te fekkoon ñu wubbi bunt ya di leen xaar. Wa qaala lahum xasanatuha, su ko defee ñi nga xam ni ñooy ñañu dénkoon aljana, ñu nekk fa malaaka Yàlla yi, ñu ne leen: salaamun aleykum, mucc nekk na ci yéen, tibtum, teey ngeen, baax ngeen, set ngeen, laab ngeen, teey ngeen. Tiib moom dafa jëm ci boor bu ne, mën na fa tiib. Tayib mooy lu baax. Tayib bu dee cafka lu neex, tayib bu dee xet, xet gu neex, odeur. Tayib bu dee kalaam, wax ju tedd te sedd. Tayib fu ne la jëm. Su ko defee tiib fu ne la jëm. Fadxuluha, dugg leen, xaalidiina, ngeen di way na tara sax faw. Su ko defee nag, wa qaalu, ñu wax ñoom waa àjjana ba ñu duggee: alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, alladi, moom mi nga xam ne, sadaqana waadahu, moonu dëggalal la mu nu digoon, ma ngi nii, nii la nu ko dige woon ci lamiñu yonentam yi, moo ngi sant Yàlla. Wa awrasana al arda, noo ngi koy sant, moonu donnloo suuf, maanaam ardul jannati, moonu donnloo këru àjjana gile. Natabawwa'u min al jannati, noo ngi wàcc léegi ci àjjana, xaysu nasha, fu nu soob, fu nu bëgg a jëm, jëm fa, ndax léppam ñoo ko moom. Li annaha kullaha, dégg nga, laa yuxtaaru fiha makaanun ala makaan, lépp a baax. Fa nicma, baax na lool, ajrul aamilina, li ñu yoole ñi doon def lu baax te mooy topp Yàlla, yool ga lana aljanna. Wa tara al malaikata, ngay gis malaaka ya, xaafiina, ñu di way wër, xawla al arsi, ci boore xarash, min kulli janib, wër ko, yusabbixuuna bi xamdi rabbihim, ñuy sabbaa di sant seeni boroom, dégg nga, yaquluuna subhaanallahi wa bihamdi. Wa qudiya baynahum, ñu atte seen diggante ñoom mbindeef yi, bil xaq, atte dëgg bu maandu, ña gëmoon dugg aljanna, ña weddi woon dugg safara, mooy atte ma. Wa qiila, ñu wax ni alhamdulillahi rabbil alamin, cant ñeel na Yàlla borom bi ne.